Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la talaata 24 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Kon tey ci talaata ji rafetul, dees ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, yow yaay ngën ji way yërëme. Rabbi igfir warham wa anta xayru rahimin. Hadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: baax mooy rafet jikko, bàkkaar mooy li lay lëjal ci sa biir xol te bëggoo nit ñi xam ko. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albirru xusnul xuluq wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yattalia alayhi nnaas. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tega 57 simili, tisbaar 1 waxtu wu tega 22 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tega 22 simili, timis 6 waxtu wu tegal 39 simili, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili ak benn, di so 6 waxtu wu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.